Fi ngay liggéeyee?
Waaw.
Alors depuis démb déguerpissement bi commencé na 1 heure du matin jëm si fajar gi. Yow dafa mel ni fi ngay liggéeyee.
Fi laay liggéey, fi laa dëkk.
Naka la situation bi?
En tout cas daal amul benn avertissement boo xam ne ñëw na si ñun.
Amul avertissement bu ñëw si yéen. Da ngeen xëy rek gis?
Dañoo wàcc bay jibi, ñu woowaat ñu dëppaat. Biñ dëppee gis situation yi, ndax xam nga nguur moom kenn du xeex ak moom. Dañuy boot suñu loxo si ginnaaw rek toog di déglu.
Léegi lan lañ leen wax ak wala dañ leen jox délai wala?
Non, fu mu doon nii moom wax dëgg Yàlla xamaguñu lan mooy xew. Waaw, xamaguñ ci lu nekk daal.
Yow mécanicien nga?
Tôlier.
Ah, tôlier nga. Fan nga nekk exact?
Maa ngi fii nii rek.
Donc waxaguñ leen kañ ngeen di dem, joxuñu leen délai, lan ngeen nar a def?
Ñun ah xanaa di ñaan rek, ndaxte comme ñun ay Sénégalais lañ, ci dëkk bi lañ dëkk. Ci wax dëgg Yàlla gis nañu ay yoon yu bari yoo xam ne mën nañ ñoo may xaalis, waaye du yoon yoo xam ne yoon yu ñu war a jaar la. Li ñu man mooy bi juddoo, ndax boo xoolee àdduna lii day sotti, lii du sotti. Ñii dañ doon jàng, peut-être seeni kilifa seen loxo demewul noonu, ñu bàyyi jàng bi ñëw yaakaar ko ci métier mi, jàng métier, teg sa bagage, toog di xaar Yàlla, waaw.
Sànq am na ku ma ci dégg nee na jotoon nañ leen jox xaalis pour ngeen déplacé wu bu yàgg, mais yéen da ngeen fi des.
Xanaa moom lañ ko jox, du ñun de, gisuñu ko, dégguñu ko. Waaw, bu dee moom lañ ko jox nag nga génn leeral.
Donc ba ngeen fi nekkee ba tey masuñu leen jox avertissement, masuñu leen wax da ngeen di jóg, masuñu leen wax?
Ah kay.
Mas nañ leen ko wax?
Mas nañ ñoo woo réunion sous préfecture fii, maire Alioune Ndoye woowoon ñu waxtaan ak ñun, waaye waxtaan woowu dafa mel ni fële lépp doxe tàbbi àjjana, ba tey kenn woowaatuñu.
Ah ok, maire bi jotoon na leen woo?
Waaw.
Bi ngeen waxtaanee amaatul suite?
Amul benn suite.
Mais ci réunion boobu lan ngeen fa waxtaanee?
Liñ fa waxtaane woon mooy ci li ma àndoon, liñ fa wax loolu dama cee ànd, parce que li tax ma ànd ci mooy nit bu fekkee dafa nekk ci bërëb yàgg fa lool, am nu mu fa nekkee woon, xëy na nekkin woowu neexu la, bu fay jógee dafa am nu mu fa war a jógee. Kon loolu ñu woote woon dama ciy ànd, parce que ci yoon wu baax lañ jaaroon, waaye suite bi lañ gisul, maam fan la mujjee.
Su ma la déggee, woo nañ leen ngeen dem wuy ji, mais amul suite, joxuñu leen dédommagement.
Ñu waxtaan ba teg ay accord, ba ñëpp d'accord ci accord yooyu, waaye déggaatuñ leen, gisuñu leen, waaw.
Léegi lan ngeen di xaar ci état bi actuellement?
Li ñu xaar ci état bi mooy xañ na nit moom état fii ak autorité bu mu mën di doon jaar jàll la fi am. Waaw, xañ na nag dina am loo xam ne moom dina ko xam, moom autorité bi fi jaar dina xam ne lii kat jaarul yoon wala lii kat nii la demee. Waaye nag ñun ñi fi nekk, lii état def nii am na côté boo xam ni boo ma laajee dama ciy ànd ak moom 100%, parce que tey état defar moo ko tax a jóg, day defar ca mi ngi defar, ca lii ko gis xam ne defar la, ca lii ku ko gis xam ne lu baax la. Waaye nag waaw, dafa am circonstance yoo xam ne moom lañ ko war a defee, comme tey salte bi dañ ko war a jëlee, àdduna day dox, taxawul benn place. Kon chaque instant rek am na luy changé, liy changé nag mooy defar. Am na nekkin woo xamante ne nii peut-être gars yi nekkee woon nañ ko fi, loolu day jeex parce que foofu la jamono toll. Ñu nit nangu nañ koo jeexal, dañuy ànd ak moom ci li muy liggéey, mais li ñuy ñaan mooy ca li ñuy bañ it mooy borom kër yi fi nekk xëy di nekk si leneen wala ñu bëgg luñ jox seenu njaboot mu leen. Waaw, loolu mooy jafe-jafe daal. Kon buñ sañoon tey état li nga xam ne moo fi bon mu jëlee ñu fi, mu jëlee ko fi, ñu ànd seeg moom. Li fi baax nga xam ne daan doole la, tegatuñ fi mbaar, tegatuñ fi kesk, tegatuñ fi dara, dañuy taxaw daan suñ doole, bu bët setee ñu xëy si, bu guddee ñu jël suñu bagage ànd ak moom. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan état.
Alors dégg ngeen li mu wax, muy liggéeykat fii ci côté tribunal garage Lat Dior. Donc démb gis ngeen kii di le ministre de l'Intérieur dafa def benn opération de déguerpissement 1 heure du matin jëm 2 heures, daal di raxas fii yëpp. Xam naa tout à l'heure ak sama cadreur dinañ def tour bi, comme ça ngeen mën a gis, parce que apparemment fi ma taxaw nii yëpp ay cantine moo fi nekkoon, ay garage, ainsi de suite. Donc yëpp yëkkati nañ ko, dindi ko, daal di wax seen borom yi fi nekkoon ñu jëlee ko fi. Donc mu mel ni ginnaaw Colobane Lat Dior moom moo fi topp te garage Lat Dior. Déglu nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dëkk, kenn ki riverain la, kenn ki fii lay daanee dooleem. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati. Donc ñu ngi xaar lan mooy suite logique bi. Donc Dieye, su baaxee ñu def tuuru terrain bi rapidement, ñu mën a am exactement situation bi. Voilà, donc gis ngeen fii nii ay cantine ñoo fi nekkoon, ay cantine ñoo fi nekkoon. Donc gis ngeen ñii fi la ñuy liggéeyee ba bu ko li ko dalee fii jëm nii yëpp, mbalit bi moom lañ dajalee gum na le. Donc lii ay kiosque ñoo fi ñoo nekkoon côté bi aussi. Donc kiosque yi yëpp moom la ñu yëkkati. Xam naa sûrement liggéey bi faw ñu àggali ko, mais ñoom nee nañ li ñuy bëgg mooy peut-être le matin bu ñu xëyee liggéey si, bu ngoonee ñu wàccaat. Mais bon, on verra ak espace bi fi des naka lañ ko nar a def. Ay liggéeykat lañ yoo xam ne yàgg nañ fii de, ça fait presque un bout de temps ñu ngi fi di fi daan seen doole. Mu mel ni opération de déguerpissement yi mu ngi continuer. Ci biir waxtaan nag, moom nee na jotoon nañu entamer ay accord avec l'actuel maire de Dakar bi fi nekkoon, Dakar Plateau du moins, monsieur Alioune Ndoye, nga xamante ne jotoon nañu def ay réunion pour que ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy daan seen doole, ñu xool ci yan situation lañ leen di mën a tuxalee te du jur problème. Moom nag ginnaaw loolu nee na déggaatu ci benn retour et espérons que avec les nouvelles autorités ñoom dinañ xool ban consensus la ñuy teg ak aussi naka la ñuy waxtaanee ak ñoom ba jële leen fi si jàmm ak salaam. Nga ñëwaat d'abord ci naka la yëf yi demee, déguerpissement bi ak yi ñi fi nekkoon di liggéey, naka la yëf yi demee?
Waaw, fii moom man lii moom dama see kontaan. Barke rasulillahi, ñun waa koñ bi ñoo na doon def. Man ci koñ bi laa dëkk, Ñaay Cokkeer, man fii laa dëkk. Ñoo fi naroon def te buñ fi defoon mort dina am, parce que daa am ay gainsman yu fi ne, ay gainsman fii la ñuy fanaan, fii lay nekk di gens di def lépp. Lii ñu def c'est normal. Su ko dindiwul kañ lañ koy dindi? Ñun ñoo noon rente ak ñoom, parce que dama gis ay boy yoo xam ne ñooy gens, booy dañuy dem ba yàq seen bopp, parce que gisoo ñii ñëpp ay gainsman la ñu taxaw tëdd fi toog bi yëpp dañuy téye affaire di gens. Fii lañuy fanaan, si digg terrain bi lay fanaan. Fii booy, fii la booy di entraîner, fii la booy di entraîner, fii mooy kiiwu booy, fii lay entraîner, fii lay defee lépp. Keroog benn booy damaa toll di seetaan football, booy rek gis booy bi yor gens bi, damaa tiit, parce que booy bi xam naa ko bu baax, xam famille, xam famille bu mu bokk, xam lépp. Ba mu gisee damaa tiit, ma ko lii nag, mu ne non tey laa ko mën na ko non booy wuyu ma, barka alxuraan yaa ngi yàq sa àdduna, sa àdduna ngay yàq. Booy boo gisee booy bi seen famille ñëpp ñoo ngi si bonne situation, lépp réglé, mais imagine toi loolu rafetul, rafetul. Fii Ñaay Cokkeer la, ñun ñoo fi dëkk, dañ jéem a dindi lii ñu def nii. Billahi wallahi tallahi, boo si taxawuloon man mii, ñun ñii ñoo siy taxaw, parce que man buñ jël décision jël ay kii indi leen problème, xeex rente la ñuy def, parce que boo yëpp a ngi yàqu, boo yëpp day ñu yàq.
Yow depuis kañ yaa ngi dëkk fii?
Fii waaw, man ba ma juddoo ba léegi maa ngi fi.
Yow fii nga dëkk?
Fii ba ma juddoo ba léegi maa ngi fii, sama atelier ngi nii.
Aussi am na beneen problème bu soulevé wu, parce que ci côté terrain bi am na ñu fi doon liggéey aussi.
Waaw, liggéeykat yi xam nga di fay nañ leen bu yàgg, jox nañ leen ay place bu yàgg a yàgg. Depuis temps Abdou Diouf fii yëpp ay kër la woon. Fii ay nit ñu fi dëkk ñëpp xam naa leen. Fii ñu fi dëkk cat ba cat ñëpp xam naa leen, ñu fi dëkkoon fii yëpp xam naa leen. Abdou Diouf moo ñëwoon dédommagé gars yi, fay leen ñëpp. Am na ñoo xam ne dem nañ, mais ñu dem seen patron yi suñu demee ñoom ñooy toog fii di kalañaatu, di liggéey, di encaisse, def seen poche. Léegi loolu nag moo fi bàyyi booy parce que jox nañ leen place. Même am na fan yee passé am na fu ñu joxoon fële nu mu tudd dem ñaajo bu am, demoon nañ foofu ba xool ko lépp, mais bu ñoo bu bañ gars yi ñoo bañ a dem. Mais c'est forcé ñëpp ñu dem, parce que fii c'est la ville, fii mooy dëkk bi, fii mooy dëkk Sénégal, fii mooy Sénégal, fii rek Dakar rek mooy Sénégal. Mais imagine toi ñëpp nekk fii mu yàqu, ay lu ne ngay gis fii, lu ne lu ne loo xam ne waroo ko fi gis sax da nga koy gis, lu ne nga fiy gis, te loolu du yoon. Fii ay temps heure bii kenn laa fi nangoo lox, ku fi dox ñu rendi la ay de rendi. Fii gis naa fi rendi fi nit ba tàyyi. Temps tribunal bi nekk fi woon, dara nekk fi woon. Fii ñu sama atelier papa moo nekkoon fii si ginnaaw nii, foofu moo nekkoon sama atelier papa. Sama papa fii la woon liggéey. Ñun Ñaa Cokkee lañ dëkk, fa lañ juddoo.
Ban heure la commencé?
Ay 1 heure 2 heures ci guddi gi lañ dindi lépp, dindi lépp, lépp lañ ko dindi, ci lañ dindi lépp. Mais man ànd naa ci, barke Rasulullah, ànd naa ci jusqu'à la fin, ànd naa ci, billahi ànd naa ci.